Maam Fa Binta la am déet? Yaa sagar gee laa wax de, mi jur yaayu xale bii. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, Baye Mor Fatim mi nga xam ne maam ma ji mi jur sama yaay da moom sëriñ la ko jàppe woon rek, dafa jël yaa sagar teg ko ci loxo sama maam Fa Binta. Maam Fa Binta moo jur ki jur sëñ Gora Mbeng. Kon kay loolu démb la woon, xam nga démb la woon. Ba pare waa kër Baye Mor Fati, man mu leen fay aussi, parce que yaakaar naa nit ki bu fekkee ab famille dañ laa doyloo ci fànn yëpp, ñi nekk bitim réew bu ñu def lu yow la ñuy sant. Sëñ Cheikh boobu alxuraan mii li ma magee moo mag sax suñu taawu kër, kii moo mag sëñ Gora. Fii ma toog laay wax ni maa ngi lay ajouté léegi ci ëttu daara ji, dafa loolu spécial. Mooy dëgg la, daara parents d'élèves lañ fay dugal, mais ñeme naa ko dugal ci sama daara. Xamal moo tax sëñ Cheikh ci léppam, ci léppam laa wax, dama koy fekk sax ci biir njabootam, mel ni man maa ko yilif. Dama koy fekk ci biir daaraam di jëfandikoo ak moom noo xamante ne bii ku ñu miinul den mais kii moom am na fit di ca la ma ko wax dina ko def. Ca nag yàllaa def ma doy ko moom, yàllaa def loolu. Yaakaar naa barki de moo njaay mbubeen gisal ngeen seen bopp bi mayee sëtam bi lan la wax, dañu famille bi chauffeur si ñu ngi leen di bàyyi ñu dawal oto, tailleur yaa ngi ñaw di jox yaa ñuy sol. Kon bu amee koo xam ma ña ngi koy wooye turu imam, mais kooku war nañ ko jox mu wax. Barki démb bi mu may sëtam dañuy fii kenn du ko fi may ko dul Mamor, ca loolu moo gënoon néew ci li nga xamante ne bii am na confiance ci man. Kon bu ñu jógee fii lañ lay jël dugal la fële ca daara yi soxna Ndey Fatou Mboup. Grand Abdou Khadir ni mu jëfandikoo loolu jëf la joo xam ay jëfi jëfi jëf la fi fekk, duñ fa lim, mais foofu ñun doom lañ ci biir. Man samay goro doom la ci seen biir kër. Sama nijaay Modou Sarba Mbuub ah dani ma bis boo jàppee ni da ngay sama jarbaat tax ma may la, kon xamoo li xew, dama la may ngir diine. Waa kër Baay Mor Fati jàppe ma membre ci seen biir kër, kon man doom laa fee, doom laa fi. Moo tax ñoom ñaar ñii ma yàlla boole laaj leen nit ñi def comme daa nga am ñaari soxna di leen woo pour ñu kaa ñu waxtaan nu ñuy nekk fii. Musuma ko def ak ñoom, musuma koo def ak ñoom, sama yoon newu ci de. Dama leen ni doomu nijaay Mor Sana ba buy xaar mook doomu nijaay Mor Fati ñu leen di wax nu ngeen war a nekkee ci kër kooku, man du man maa ngi koy lijjanti, sama yoon newul ci loolu. Moo tax nag alhamdulilahi rabbil alamin, yaakaar naa yàlla mi ñuy may jàmm, yàlla na yàlla xeeb dolli.
Moo tax tey nga wëlbatikuwaat dugal laat ma ci biir daara yaa Ndey Fatou.
Maa koy wax.
Am naa ci biir loo xam am na ci.
Yow la sama yaay daan wooye doomi jàmbur. Kii la sama yaay daan wooye doomi jàmbur.
Jàmbur nu ngoo kenn ko laal.
Déedéet, maam sëñ Cheikh mii xoolal, sama yaay doomu jàmbur rek la ko mas di woowee. Kon mi ngi noonu, bu ñu paree incha allah kàddu gu waa kër Baye Dame Mbeng sax nag sëñ Alpha Mbeng laa ko jox. Si non dinaa ko jox, dinaa ko jox moom ndeysaan. Xoolal barki dem ba temps yi passé, tey na ngeen baal ma de, tey moom ñi tey ñun ñoo xewle de, ñoo xewle de, dañuy def lu ñu neex rek. Barki dem moo Njaay sëñ Alpha dani ma dañoo Baye Mor am naa jees neer boo xam dama la koy yónnee. Mu yónnee ma jees neer bi, ma ñëw soxna yi ni ma lii sañse nga ci. Te daa wax benn secret, gis nga sañse du ko nekk commande de, déedéet, sañse non du ko nekk commande. Xoolal maanaam message bi may lancé dëkk bi dañ koy xool ci man, maanaam bu ma génnee bay sañse xoolal non imam Mamor Mbeng wuy ma non may na ma tuuti. Imam Mamor Mbeng mooy kaase couleur di kaase couleur bay xool daal daal wi dafa noir, ca daal wii sikkim la fi nuróol, mu kaase couleur rek sikkim ak daal la. Mi ngi noonu, kon mi ngi noonu. Boobu wuy ma, boobu may naa ko sama xale yi, xam nga xale yi mbengeen, xale yi mbengeen, man maay seen théâtre kat, boobu may naa ko xale yi mbengeen. Ah, gis ngeen ko de, yaa ndegee nee na sañsem caat yemul ak benn sañse. Kon mi ngi noonu, bu ko defee nag waaw sama bàjjen, waaw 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 ëpp talaw. Waaw, kii day jël cëru waa kër Maam Mor Ñang. Xam nga sama yaay papa muy Maam Faama Ñang ak Maam Maseer Ñang, Ak maam Ala Ñang ak maam Maguette Ñang ñoo bokk ndey ak baay, bokk ak maam Faat Ñang mi jur impaañ Maane Mbub baay, bokk impaañ maam yi mën Ñang baay. Moom mii dama ko yërëm sax. Xam nga yow ki lay xool di jooy, kooku boo du ci dara di koo xam ne da lay xool di jooy. Yaa ngi dégg? Ak it ngay def émission rajo, mu ne ca jumaa ja di bale. Xoolal rajo bi mu yor di déglu, day fexe ba maire yooyu yëpp di dégluwaale, maire yooyu yëpp di dégluwaale. Boo ko defee maire yi bu ñu may déglu, yaa ndey Mbub la ñuy ñaanal. Kon chaque àjjuma bu Maam Mor toogee Gindiku FM, mooy waa jumaa ja ña ngay ñaanal yaa ndey Mbub. Kon mbokk yi, dañuy jël kàddu waa kër Baye Dame Mbengue. Soxna na ko ñu ngi na préparé ndax moo jël kàddu daara yi. Xam nga fu mu nekk, maa ngi koy xool ba bag léegi. Ah, dafa génn. Ah, d'accord. Kon boog après kenn ci parents yi dina ko jël. Grand Ibrahima Mbow ngi fi, moo ko fi nekkal, dina ko jël moom, dina jël kàddu parents d'élèves yi. Boo ko defee dañuy jël kàddu waa kër Baye Dame Mbengue, ñu teg ko ci loxo suñu rakk sëñ Alpha Mamadou Mbengue. Wax naa keroog ni dafa maa xëy yónnee ma jeesneer, ma xëy jaajëfal ko. Mu ni Mamour daal, man vraiment Mamour daal jaaxal na ma. Koo xam ne boo ko defee tuuti da koy dëkk. Ma ne ko lii dafa rëy ci man. Bi ma ko jaajëfalee, mu xëy dooli ma beneen jeesneer. Xoolal, dama ko jaajëfal, mu dooli ma beneen, ma wàññi jaajëfal gi ndax dama ko yërëm, ndax bu ma jaajëfalaatee encore. Yàlla na Yàlla dafa ñu taw fi ak taysir. Kon Baye Mamadou, kaay nga jël kàddu ko waa kër. Non si na walaw kalima donte benn kàddu la. Waaw. Waaw, kon mi ngi noonu. Baye Mamadou nee na waaw.
Nee na yow yaay seen taawu kër.
Wax na dëgg de.
Te mënuñu maye bopp.
Wallaay.
Di rocc làmmiñ.
Wallaay, wallaay.
Te feneen fu ñu ko joxoon kàddu. Boo fa nekkee ne yow la wax loo nga wax. Ne ñu waxal.
Kon mi ngi noonu. Kon kàddu waa kër Baye Dame Mbengue ma ko doon jox sama rak Baye Mamadou mii, man li ma ko magee bariwul. Li ma ko magee bariwul. Man Baye Mamadou rek laa koy woowee. Sëñ Alpha Mamadou Seck lañ ko tuddee. Waaye cër bi ma jox néew na rakk ju ko jox magam.
Mamor.
Jum ah.
Booba ci la Adja soxna.
Xale yi way leen ko, xàllal leen ko, xàllal leen ko yaa Seyda. Kon mi ngi noonu. Bu ko defee kon mbokk yi, kàddug waa kër Baye Dame Mbengue, Sëriñ Alpha Mamadou Mbengue, ma joxoon ko ko tey. Waaye moom musuma seetlu mu nangoo waxe fu ma ne man. Dem nañ ngénte ba fa soxnay sëy kër muso, ma wax ba pare bëgg ko wax loo, mu ne du ci dal, du waxe fu may waxe man. Kaay ma yilif la, maa lay yilif. Non, loolu day compliqué. Foo fekk maa lay yilif day compliqué, mais yaa may yilif moom dafa neex. Ca yaa may yilif nag weesuwul koo xam bu dee koppar moo la ko ëppale, bu la mayul doo ko may. Bu dee responsabilité moo la ko ëppale, donte yaa ko mag, mais mu boole waat loolu lépp ni yaa ma yilif. Yaakaar naa loolu moom kum kontaan loolu doo kontaan. Dama koy wax ni ko bu ma la gisee ngay avancé damay bëgg. Maam boo ko gisee muy suqaliku, man damay yëg, damay mel ni man maay suqaliku sama bopp. Kon mi ngi noonu, yal na Yàlla sàmm ko ci aar ko. Kàddu gu waa kër Baye Dame Mbengue, El Hadj Gora Mbengue mi nga xam moo ne ca bopp ba, message bi muy lancé xale yi Mbengeen la ko lancé. Nee na xale yi Mbengeen nañu xam ni ku toll ci ñoom ci jàng, ca daf ma koy wax di ma ko waxaat, jàng rek lan la sant. Ndax ñi leen di jàngaloo dund ay cuune. Dëgg la, yaa ngi màgg de, mais ñi lay jàngaloo duñ la bàyyi nga chômé benn yoon. Mënut a nekk sax maam jàng na waaye ma ngay chômé, déedéet. Kon ki def loolu mooy xamul alquran. Kon waa kër Baye Dame Mbengue ñi ngi jaajëfal sunu soxna ñu Yàlla booleel. Soxna Mbène mi aye tey, Yàlla def ko mu jiite jigéen Mbengeen yépp. Tey ñoo def délégation ne waa kër Baye Gora Mbengue ak ñëpp a ñëw tey, parce que jigéen Mbengeen waa kër Baye Gora Mbengue la, waa kër Baye Ibra Tall Mbengue, waa kër Baye Dame Mbengue. Ku aju ci ñoom rek di fa sëyi, soxna Mbène moom mooy sa kilifa. Ñoom noonu la ñu organisé woo di natt seen i natt ak yu mel noonu. Sëñ Gora mi ngi wax ni mi ngi jaajëfal suñu soxna yi ci leen defee wenn say. Yàlla na Yàlla sàmm leen, yàlla na Yàlla aar leen. Waaye aussi day wax ni mi ngi sant Yàlla mi ko tànnal ay rak.
Mi ngi sant Yàlla mi ko tànnal ay rakk. Bu dee ay rakk nag la ko njabootu Baye Dame Mbengue la tudde ay rakk. Sëñ Gora, loolu da ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon sans tarder ci ay détails yu gën a sore sori, mooy na mbokk yëg ni sëñ Gora nee na ma ca fii la ma ko wax barki Demba Ndiaye, dani ma li tax ma féex mooy Baye Dame Mbengue ba muy dem dañ ma njaboot gaa ngoog, dañ ma góor a njaboot gaa ngoog. Boobaak léegi nag gis na ni njaboot gi nosewu na du début à la fin. Kon Baye Mamadou, yow mi fi teewal rakk yi, yëgal ni seeni mag gërëm nañ leen nag. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen fu ngeen jëm, yal na leen fa yiw Yàlla jiitu. Loolu yomb na Yàlla, yàlla na ko Yàlla def. Sunu doom yi aussi, la ko daggee ci soxna Ndey Mbeng may taaw, sëñ Baye Dame Mbeng ma ca topp, xam ne ñoom ba jàng français jotee P ak 2 lañ xam ci jàng. Waaye ci wàllu daara yi, li ko daggee ci soxna Maam Piti Mbeng, ñëw ci sëñ Cheikh Mbeng, ba ci yaa Seyda wàcc, xam ne tey yaakaar naa Baye Dame Mbeng li ko Yàlla may ci ay kaang, kenn mënatu ko wàññi léegi. Toog sax di ko wàññi, da ngay sonal sa bopp. Boo bëgg fee toog naan Baye Dame Mbeng am na ñaata kaang, da ngay sonal sa bopp. Kon loolu mooy li nga xam ñun ci la ñuy bëggee. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Kon dañu jël kaddu parents d'élèves yi jox ko sunu mag di grand Ibrahima Mbuub. May wax ñëpp nag ni soxnaam laa naroon jox kaddu parents d'élèves yi, ndax moom dafa am beneen côté bu ma ko bëggoon a ñaanale. Ku ne xam ne daara dafa soxla boutique, soxla marché, soxla fu muy jëlee ndékki. Góor piir a nekk nii, sëñ Ibrahima daal ma mujje ma dama mujje, loolu may wax, dama mujje, parce que man maay sa mag, dama mujje man maam joxal ñi nga war a jox ñëpp, mën naa mujj ca du ni un. Kon na ñëpp xam ne dugal na ci loxoom ca daara ji, ba waa daara ji xam ne dugal na ci loxoom. Ñun waa daara soxna Ndeye Fatou Mbuub ñooy seedeel waa dëkk bi nii grand Ibrahima Mbuub mi nga xamante ne bii moo jiite boulangerie Maam Ahmadou Ndaak, dugal na loxoom ci daara soxna Ndeye Fatou Mbuub ba daara yëg ni moom dugal na ci loxoom. Yal na Yàlla fay ko ngën gi fay. Loolu dañ ko beral rek en tant que jàpp gi ci jàpp, ma dañ ko jox kàddu parents d'élèves yi, sëñ Ibrahima Mbuub. Kaay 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 kaay.
Xam naa ni kàddu gi du gudd sax, waaye fi may jëkk a commencé mooy sëñ Cheikh Mbuub mii. Sëñ Cheikh Mbuub alxuraan dafa am lu mu commencé te li ma ni ma gisee ñu defee, dama ko xaw a xeeb. Maa bëgg ñu wut kaye ak bic, ñu listé ko. Kaye ak bic laa bëgg ñu wut ko, mu nekk archive. Man maa koy topp, maa koy dugal ci groupe bi. Parent d'élève bu ne benn saako, loolu jàppandal la, loolu yomb na te Yàlla na ko yombal, même bu jafe Yàlla na ko yombal. Parce que gis nga Maam Mor mi seetaanul kenn, wax dëgg Yàlla seetaanul kenn. Loo xewle ak loo mën a am, bàyyi na léppam, jël temps te ko tax amul jot, waaye fa lay nekk ba ngoon. Loo xewle fa lay nekk ba ngoon. Sa soxla moo da ci dem, maanaam du ci tayel, du ci sonn. Lii muy wax nag, mburu mi dafa baax rek, mais mburu mi dafa ma koy fay, dafa baax rek di ci jaar di ma kii, moo mel noonu. Mais mburu moo xam ne da nga koy jël di ko fay, kooku jur woon sax di annonce, mais moom moo mel noonu. Di ko ñaanal ci beneen côté mooy jàkka ji ni mu ñu ci taxawoo. Ñun ñëpp moo ñu encouragé ci jàkka ji, ban ñu sawar ci jàkka ji, ku ne xam ne loolu yiw la. Bi ci des mooy jigéen ñi da leen dajale di leen jàngal, te gis naa ne jàngal boobu man de changé na lu bari sama kër, lu baree baree bari changé na ko sama kër. Dafa am loo xam ne kenn du ko wax, da nga koy dund rek di ñaan. Moom mi def loolu nag yëgul sax ni def na ko, mais changé na sama kër loo xam ni Yàlla xam na ni gëj na fa ba musu faa sax am. Waaye li mu def ci ñoom moo tax samay jigéen suppiku ba nekk benn, te loolu lu ma jafe woon la. Loolu maa ngi koy door di wax ni kon loolu dama ko ci ñaanal Yàlla, loolu donc bu ko Yàlla fayee aajoom dina faju. Te yaakaar naa daara ji am na sew sew, mais yaakaar naa ca kaw la jëm, parce que sëñ Mor nee na daara commencement bi dafa am sew sew, mais bu soobee Yàlla nekk ci rek. Waaye moom mi ki ñu gis seen daara rëy yépp, yaakaar naa ni moom mi xolam ak jëfam mën na koo may loo xam ni daara ji na dem fu kawe kawe kawe. Jafe-jafe nag mënut a ñàkk, tolof tolof mënut a ñàkk, moo àdduna ñoo ànd, mais yaakaar naa ni daara ji dina dem fu kawe kawe. Ndax man daara yi ñu bari maa leen jox mburu, xam naa ci lu bari. Dañu bañ ba may commandé ay petit pain, maanaam mburu 10 dërëm.
Kon kilo mburu bu nekk ñetti dagg lañ koy dagg, mais moom liibaru mburu lay def. Xale bu ci noonu, xale bu lu mu tuut tuut liibaru mburu lay def ba pare def ci dara. Waxoon naa ko fii ci conférence, dama koy waxaat. Yàlla na ko gën a man. Waaw, kon wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na. Kaddu gi mu jox dafa baax rek, waaye wax dëgg Yàlla ñu ko mën a jox ñu ngi fi. Waaye nag damay renouveler di wax ni sëñ Cheikh, dama bëgg kay bi na ñëw ñu listé ko commencement bi, parce que feuille bi ma gisee xeeb naa ko. Su ko defee ma topp ko ba mu jeex, naa ko dugal ci groupe bi, naa ko topp ba mu yemb. Yàlla toftal ci leneen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maam Sagar. Seen tonne 4 sacs moo ci manqué. Waa kër Maam Sagar li ci jëm 4 sacs moom manqué ci une tonne bi. Alpha Mbeng nee na dina ko mottali. Waa kër yaa Ndey Guèye mais joxe une tonne. Waa kër yaa Ndey waa doomi ndey Mamor, waa kër Mamor, waaw, mooy yaa Ndey, parce que dégg naa nga ne mooy seen taw. Waa kër yaa Ndey Mbuub, waa kër yaa Ndey Guèye nañ joxe une tonne. Waa kër yaa Sagar 4 sacs yi ci manqué ci une tonne bi, Alpha Mbeng nee na nañ ko ci dañ, waa kër yaa Ndey Guèye nañ ko mottali. Yàlla mottali, Yàlla gën a xewal, Yàlla gën laa xewal, ndax yow itam ku baax nga. Waaw, boo jugee dëkk ba ñëpp ngay laamisool, ñëpp ngay amal jàmm. Loolu nag affaire la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon xam naa ni faaw ñu am benn calligraphe nag, Oustaz Abdallah Ibn Omar. Noonu laa koy woowee, Abdallah Ibn Omar ngeen koy woowee, dégg ngeen. Du aw tur ma ko fental nag, ndax Abdallah tudd, papa nu mu tudd Omar, doom mooy lan? Ibna Abdallah Ibn Omar. Ndax gars yi nee na man damaa gaaw ci soppi tur, waaye kee moom Abdallah Ibn Omar la tudd. Nañu bindal. Bu ko defee sama grand Ibrahima Mboup mii lim doon junj léegi, sëñ Cheikh, grand Ibrahima daf maa dimbali léegi. Dafa lu mu junj mooy mbooloo mi ñuy woowee ànd sàkku xam-xam. Tey nii ci 4 heures moins le quart, bis bii du tee dinaa dem ak ñoom incha Allah. 4 heures moins le quart chaque alxamis, 16 heures moins le quart, man ak waa ànd sàkku xam-xam dañuy am dars, mooy dars jàng, jël bind ak di ko tari. Ki leen jiite nag, ki jiite ànd sàkku xam-xam, keroog ba ñuy fal seen bureau dañoo jiital soxna na koy ñi ba tey. Keroog sax dani fekk na boobu ay yaay ma nga fa. Gisoo sama impañ maa ne day tooñanteeg moom yenn saay mu ne ko Ibrahima Mbuub, bul defee yaa ko war a ataayal, man maa ñëw ataayal ko impañ maa ne. Yaa ngi dégg maam waa ànd sàkku xam-xam, soxna na koy ñi mooy seen présidente, soxna Ndeye Maguette Gueye moom mooy seen trésorière, kii soxna Fatima Zahra mi, Fatima Ndiaye mi ñu koy maam Fama, moom mooy seen secrétaire. Kon ñooñu tey dina am occasion jaajëfal mbooloo ànd sàkku xam-xam ci ni ñuy taxawee ci daara ji bu daara ji xewlee, waaye jaajëfal seeni boroomi kër nag ñi ma libéré ak ñoom. Jigéen ñooñu, alhamdulilahi rabbil alamin, yaakaar naa xam-xam boo ci yëngu ca bëgg ko léegi nga dem ca njàngum mag ak njàngum gone bokkuñu. Mag moom fexe rek ba mu xam masala mi nu koy defee. Mag boo fi bëggee nekk di ko jox ay naan ko ay feral ijëg yooyu, non cooyee xale bari rek, mais da ngay fexe ba moom mu xam tiim nu ñu koy defee, njàpp nu ñu koy defee, ak ya ca aju ak ya ca aju ak biir kër gi ci boppam na fa war a comporté woo ca ci la nekk. Yéen ñëpp nañu ci ñaanal Yàlla gën ñoo sàmm, Yàlla gën ñoo aar. Bu ko defee.
Waaw, léegi mais benn 2 minutes rek.
Bismillah.
Xam nga jëkkoon nañ joxe une tonne ciment.
Yàlla na Yàlla fayal ñu sunu mag yooyu ci boobu ñu def mooy opération tëdd muy dox lañ lancé tey. Ah, tëdd muy dox, ah, xale yi na ma doon boobu, ah, tëdd muy dox, ah, tëdd muy dox, tëdd muy dox la. Bu ko defee incha Allah sëñ Cheikh ak sëñ Ibrahima Mboup, li may assuré ñi fi engagé wu fii mooy ñooñu ñëpp li ñu joxe ci daara ji lay dugg. Maanaam li daan tëdd muy dox, tëdd muy dox benn slogan la boo xam ci sama gémmiñ la génne, ci foo ko dégg rek kooku war na maa jox droit d'auteur. Tëdd muy dox maa ko njëkk a génne. Tëdd muy dox léegi sax moom la gaa yi kii ci biti. Tëdd muy dox, li ma ci jublu mooy dama daan dégg xale Sénégal naan toog muy dox. Toog muy dox moom tayel la, nit mënoo liggéey ba pare di tedd, mënut a nekk. Mais tëdd muy dox am na, mooy nga jël sa alal def ko ci daara ju ñuy tabax, bokk na ci, da cee bokk. Daara jooju fii ba yomal xiyaamati laa wax, ku toog di ci jàng sa wàll, sa tuyaaba dafa lay fekk sa bàmmeel fii ba yomal xiyaam. Moo tax ma ni Jël naa engagement fii nii, ñi jël bii engagement ca grand Ibrahima Mboup, sama mag nga, damaa bëgg nga jàppale ma ci. Mooy lépp lu waay joxe nga ñëw ni ma ana li la joxoon, nan dem ñu mool ko fële, parce que dañuy mool, parce que dañuy liggéey. Kon saako ciment bu fi nit def, jaayante naa ak sama borom fi ma toog ni ca daara jëla jëm. Duñ ko dugal ci dépense kër gi, duñ ko dugal fenn, fi ñu ko def mooy ca daara jëla jëm, incha allahu rabbi, ndax ngeen am tëdd muy dox. Kon yaakaar naa waaw.
Salaamaaleykum. Adja Soxna Zeynab Thioune nee na day joxe ñaari saako ciment, maa koy rojal indi ko.
Jërëjëf soxna Zeynabou Thioune, macha allah. Yenn saa yi wuyu ma, dafa am benn jour lu neex am atu bu benn, mais lii lépp ci la bokk de. Tax na nee naa leen tey animateurs yi ñoo xewle. Atu Mboubeen dafa am lu fa mas a xew. Atu Mboubeen am na lu fa mas a xew. Sëñ Cheikh day voté ak soxna Zeynabou Thioune. Sëñ Cheikh neen dafa bëgg a takk deuxième femme. Léegi nag ñu ni ku d'accord ni na takk na génn voté waaw, ku d'accord na voté non. Léegi nit ñëpp di voté non, moom na xoolal mu jël gaañ ci suuf, ku mu jubal ci suuf ba pare boo yëgee voté non. Kon soxna Zeynabou, félicitation. Di lu am solo lii lépp nag ci xumbu gisa mbokk yi, l'islam ji nekk nii, l'islam ji nekk nii muy diine ji ne alhamdulilah, duñ ci jaahil nag. Non, duñ ci borom xam-xam de, mais duñ ci jaahil. Diine ji am na jooy de, mais am na ree. Gis na volet féexal xol, Yàlla da ko dugalaale ci biir diine ji. Ndeysaan jenn waaye nee na moom toog na lu yàgg réewul, dafa yaakaaroon ni booy dund sa diine waroo ree, waaye bi nee na bi dee dafa xam nag am na ree ci la commencé. Waaw, kon mi ngi noonu. Kon yaakaar naa ñaari kàddoo fi des, kaddu, kaddu, kaddu. Kon na mbokk yëpp yéen ñi way préparé na way yi. Yaakaar naa sëriñ Mass Mbeng li may wax ci daara ji rek, dama ne xale bu nekk ci daara day kontaan ci ni sama mokkal alquran moo dugal ci daara ji lii. Loolu honneur la ci xale. Sama mokkalu alquran bi may tari moo tax daara ji am lii ak lii ak lii. Tey nag ki njëkk a tari ci daara ji muy sëriñ Mass Mbeng di doomu El Hadj Gora Mbeng ak soxna Mbenn Mbuub, njëkk fee tari dugg ci histoire daara ji, moom mokkalam moo jural daara ji barke bii. Yàlla na ko jig nag. Fa ñu tàmbalee woon rek la ñuy jeexale, mooy kiy jàngale gaynde la, mais kiy jàng aussi gaynde la, pour xale yi topp ci ginnaaw yëpp góorgóorlu. Parents d'élèves yëpp maa ngi leen di jaajëfal, teg ko ci loxo soxna ñi na ko ñi mu wàcc. Waa ànd sàkku xam-xam maa ngi leen di jaajëfal, teg ko ci loxo soxna na ko ñi ba léegi mu wàcc. Waa kër Baye Dame Mbeng gépp maa ngi leen di jaajëfal, mais tey ci loxo seen rakk Serigne Alpha Mamadou Mbeng, ndax responsabilité yi mu jël fii tey ci ku ne ci ceto vacance am ba pare sa vacance lépp nekk en chantier, nga ne ci chantier jël say responsabilité, jël yi engagement, ñi ngi leen di jaajëfal. Waa kër samay goro seen jaajëfal, xam ni waa kër nijaay Mor ba teg naa ko ci loxo Serigne Mouhamadou Bachir Mbuub mi nga xamante ne bi barki Dembo Ndiaye muy sëñ Mouhamad Mbuub, ah sama nijaay Amadou sax ngi ni toog ci loxoom laa koy teg. Daara la yor, mais dafa jël doomam Ndey Ndumbe internat ko ci daara ji. Ci yaakaar naa loolu day wane rek ni benn la, mais ñàkkul fu mu jàngee. Joxante ay xale daara bu joxee daara rek mooy da lay wane ni man benn la man ak yow. Kon ñoom waa kër nijaay Mor ba depuis Caaroy, sama nijaay bàyyi ma ak kër ga ni ma Mamor bu ma wàccoon ñun yóbbu nga xale yi ba Tambacounda, du ma laajte lu ñuy dox yi ndax xam naa diine la. Maa ngi leen di jaajëfal. Waa kër sama nijaay Mor Fati Mbuub, seen jaajëfal gépp maa ngi leen di jaajëfal, jël naa ko teg ko ci loxo ki leen fi teewal tey, xam Serigne Cheikh Mbuub Alquran moo fi teewal tey sëñ Ibrahima Mbuub magam. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Fële sëñ Mouhamed moo fa teewal sëñ Baye Majimbi seen mag. Bu ko defee nag macha allah sunu yaay yi, sama yaay Ndeye Gueye moo leen fi teewal. Sunu bàjjen yi di sunu impaañ bàjjen, sunu impaañ bàjjen mi fi Ndey Ñang, sunu impaañ bàjjen Maane Mbuub ak sunu bàjjen Xadi Ñang. Sunu soxna yi aussi ñu ngi leen jaajëfal, soxna yi sëy ci kër gi waaye mbengeen gépp, waaye aussi dëkkandoo yi ñu ngi leen di jaajëfal. Xam naa tey ñu bëri dinañ ma mere, koñ bi dañoo xër ci man. Bu ñu gisee image bi Thiénaba TV dañ may mere parce que waxuma leen ko, Yàlla seere na ko. Gis nga moo duggoon ci koñ bi ni leen damay xale bi day tari, kon fii kenn du fi xaj, mais waxuma leen ko, maa ko simplal noonu rek. Kon nañ ma ko baal, nañ ma ko jéggal. Déjà Alpha Ibrahima Sarr, xam leen ni ku reconnaissant mooy Alpha Ibrahima Sarr.
Yëgle ne fu ngeen gisee caméra Thiénaba TV ci daaray Soxna Ndeye Fatou Mboup, majjaanan la. Majjaanan mooy c'est gratuit. Man néew ma ko kaay filmé de, néew ma ko kaay filmé de. Dama ni ko daara ja yow da ngay kenn ci man, doomu El Hadj Gora Mbengue ak Soxna Mbène Mboup day tari alquran ca daara ja. Mu ma baax na. Yàlla seedeel bi ma gisee caméra bi, man daf ma bett parce que néew ma ko kaay filmel ma.
Kenn du la def.
Loolu nag du tey, démb la. Ah, alhamdulilah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yaa saydaa yi fi ñëw démb yëpp, muy soxna Fatima Gueye, soxna Fatima Gassama, soxna Aïcha Gassama, soxna Zeynabou Thioune, soxna Aïcha Ba Mbuub ak mboolem yaa saydaa yi ak sëriñ daara yi fi ñëw, dëkkandoo yi. Xoolal daara yi ma wër nii, ñu bari waxuma leen ko ndax bañ leen sonal. Oustaz Dame Khoule jaar na fi, jaaral fi daara yi, indi leen seen enveloppe. Kon mbokk yi, ña waawaañ mën ngeen a yekk, yekk leen. Ah kay, yekk leen. Waaw, boobaag lay ñaam, waa yekk leen, boobaag lay ñaam, mën nañ yekk. Bu ko defee kàddu gi des mooy Baye Pape Gueye Ndaak, kàddu koñ bi, kàddu jàkka ja. Après sëñ Njaga Sekk mii di sëñ Njaga Maxtaar di sama soppe, moom Yàlla moo ñu boole. Sëñ Maxtaar Sekk, sëñ Njaga, gestul borom mbaxana mu weex mais gestu ko keene moo yor su majaalis, mooy Oustaz Daouda Thiam, moo yor majaalisu daara Mbubeen yi. Dañoo génne fii man ak moom jëm jàkka ja, ñu ñëw ba tolloo kër soxna Koddu Sañ, yow ngay nodd, mun ma kii noddam gi day sawarloo nit yi julli ji. Oustaz Daouda, jëmm ji ma doon nodd, doomu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck la, nekkoon xalif général. Sama yaay Amadou nee na même bu jiite woon it, kon jiite ga moom xam naa danaan léegi moom imam bi doog moo fi am léegi. Xam naa bu jiite woon moom danaan waaw, yeneen imam yi moom bay ma kon ñu ñëw ci jullit yelu yelu ca bàyyi waa ji di béral. Kon Baye Pape Gueye Ndaak ci jàkka ji, bu ñu paree sëñ Njaga, sama nijaay El Hadj Amadou moom cër bi mu am ci ñun leer na, mais ñoom nijaay Ibrahima jël seen kàddu léegi, macha Allah, ci ñoom ñaar benn lañu, moom nijaay Talla Thiané, ñii suñuy nijaay lan, suñuy xarit lañu. Kon Baye Pape Gueye kaay jige si nii, ba paree sëñ Njaga jël kàddu, bu paree ñu ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Kàddu yi moom ñaari kàddu dong lay doon. Benn bi ci famille Baye Dame Mbengue, ndax Dame Mbengue dañoo xaritoo lu yàgg ma ak moom. Xaritoo googu nag góor a xam ko jël ko ma ak moom, mu xaritoo loolu ma ak góor a Mbengue. Kon doomam ji buy tari tey dama ci am mbégte. Ndey Gueye mais xam loolu ba doomam mu ndi yaay la ma ko, kon dama cee kontaan bu baax, di sant di gërëm. Xam ni bisu moom bisu Baye Dame Mbengue la. Njabootu Baye Dame Mbengue yëpp damaa kontaan ci ñoom, ndax sama diggante ak seen baay danoo xaritoo woon lool, mu bëgg ma lool te Yàlla tax. Loolee góor a xam ko ba téye ko, Ndey Gueye mais xam ko ba téye ko, ba fab doomam ndi yaayale ma ko. Kon loolu moom dama ci kontaan bu baax. Kàddu waa jàkka ji ñëpp ànd di gërëm Maam Mor, di kontaan ci moom, di yàkkamti waxtu jot ba mu jiite, nu kontaan ci lool. Bu nu noddee di ko xaar, noo ngi yàkkamti lool Maam Mor ak ba mu jiite, nu kontaan ci lool. Dañ koy ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Di woon xaritu sunu baay Dame Mbengue, bokk ci magu jàkka ji, macha Allah, yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Kon sëñ Njaga moo ñëw jël kàddu cekkeen, ndax loolu aussi moom dëkk bi Sekk la sant. Kon jataay bu ne rek ka fa mag ci cekkeen bu fa nekkee moo jël kàddu dëkk ba, bu ko defee mu ñëw jël kàddu gi. Mais moom dafa am leneen lu ci rax, mooy sunu xarit la, moom sunu xarit la. Barke Dembo Ndiaye, sëñ Cheikh, barke Dembo Ndiaye, sëñ Maar mi yor Sams TV, damaa ñëw mu ni ma yow de kii sa soppe la. Dañu ma kii sa soppe la, li mu seede ci yow fii te ma la ko wax. Sëñ Njaga ni déedéet, bul ko wax. Foofu leneen rax fa, leneen feeñ fa, mooy nit ki nga seedeel fu mu nekkul du jar mu koy dégg sax, ndax bu ko déggee mën na caa yàqule. Kon loolu la jëfandikoo, moom sunu xarit la, Yàlla moo ñu boole. Kon mu jël kàddu kilifa cekkeen. Tey ñooy way maas, sëriñ maas sax laay wax, ndax dafa mokkal alxuraan, def xatmu bi, ñu yëkkati jotaay bi.
Rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu gën a tedd, waaye di leen nuyu nuyoo lislaam, di leen indil tamit suñuy nuyoo kilifa, Sëriñ Mouhamadou Seck, di taaw ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Suñ fi teewee rek, ci ndigalam lañ fi teewee, waaye comme ni ngeen ko waxee rek, jotaay bi da ngeen a jéggi suñuy bët, di ñu xoole suñuy bëti kilifa, ba tax jotaay yu ngeen di tase rek, ku fa nekk, ku nekk sant Seck rek te nekk fa rek, ngeen jël kàddu sëñ Thiénaba it sagalee ko ko. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am kontaante ak mbégte, di ñaanal suñu kilifa gi fi nekk, mu bàyyi sëriñ Assane Seck. Yal na Yàlla may ko wér, may ko fekke ak tal, ba li nga xam ne am na ko ci mébét bu rafet ci dëkk bi, Yàlla àggaleel ko ko. Waaye di nuyu tamit sëriñ Mamor, suñu xarit, comme ni mu ko waxee, ak suñu wëllëre. Li tax ñu sopp ko, li tax ñu bëgg ko, waaw, maanaam li tax ñu sopp ko, li tax ñu bëgg ko, dañuy gis coono yi muy daj ci lu baax. Daanaka mën nga ni heure boo ko gisee ci daara ji wala ci jàkka ji wala ci événement yu mel nii nga koy gis. Néew na ci jotaay yooy dem yu mel nii te doo ko fa fekk. Mu ciy daj loo xam ni yow bu doon yow sax mënoo ko, te loolu sant Yàlla la. Waaye ñi ngi lay ndokkeel ci xale bi nga xam ni moo mokkal alxuraan. Danga wax sànq ci njëlbeen gi baat bu xaw a doy waar, mooy biñ la koy indi, xam ne xañ na boobu jaaxle moo taxoon ay mbokkam indil la ko, waaye te réussir am na ci, ndax bu fekkoon indi nañ ko fi te liñ bëggoon ci moom amul, ragal naa bu yàggee faneen lañ ko yóbbu. Kon wax dëgg Yàlla, am nañ kontaante, am nañ mbégte. Ku mel nii buñ ko fi indee te am fu seen bët tegu woon, ñu yëkkate ko ngir Yàlla ak yonent bi, indi ko teg ko ci loxo, yaakaar googu Yàlla def mu mat. Ñu ngi la ci sant, di la ci gërëm, waaye di la ci ndokkeel bu baax, ndax mokkal alxuraan yombul, du ku nekk la ko Yàllay defloo. Am na ñoo xam ne Yàllaa ko bind muy seen cër. Yàlla na Yàlla def muy barkeelam, Yàlla na Yàlla def muy muuram. Daara ji, moom mi nga xam ne moo fi njëkk a mokkal, Yàlla na jig daara ji ba bu ëllëgee buñ koy nettali, kenn ku nekk rek xam ni moom mokkalam jig na daara ji. Ñun jotaay yu mel nii suñ ci teewee dañ ciy kontaan, ndax mënuñoo am jotaay yu ëpp lii, ndax ahlul quran ahlullaahi wa xaasatuhu, maanaam lu mel nii kenn mënu ko ëpp. Nit mënoo xëy fenn fu ëpp lu mel nii. Moo tax fu mel nii suñ fa teewee rek duñ am benn lenn lu ñuy yëkkati lu dul lii mat rek. Ñi ngi sant kàddu, ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo fi jël kàddu ñëpp, di leen gërëm, ndax kàddu yi mënoon naa yem ci ñoom. Kenn ku nekk rek bu yëkkati woon rek, daanaka lii sedd cër moo tax, waaye kenn ku nekk rek bu sa morom jëlee takkaraar lay doon. Ñi ngi ndokkeel ñëpp, di ndokkeel tamit yaayu xale bi, waaye di ndokkeel ki nga xam ni moo jàngal xale bi ba mokkal. Ndax bu ngeen di seetaan léeg-léegi ci jamonoy vacances yi, di nga gis ñu toll nii wala ñi mel ni moom wala ñu ko mag tuuti, ñi ngi leen di jàngal leneen, seen papa yi di ci fay xaalis bu bëri, ñu ciy boole am bakkaar bu rëy, te seen doom yi ñu ci ëpp buñ màggee faneen la ñuy mujj. Waaw, ci leneen la ñuy mujj, ñu ngi ciy teg suñu bët. Damay bañ a tudd tur rek, waaye gis nga xale yi ñuy jàngal feccek lu nekk, te seen waajur ñu ngi ciy ñàkk xaalis bëri. Gis nga ndongal daara yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi, booy seet liñ leen di fayal lu ci ëpp ñaare 25 000 wala 30 000, mooy 50 000. Te loolu booy seet xale bi li muy dund ci weer, boo sàgganul da koy ëpp. Kon ñiy jàngal nga xam ni fayuñu leen, dañuy waslu àq rek ak barkeelu, waaye xam nañ ni 25 000, 30 000 téewul kenn. Ndax xale bi nga yor sa kër rek, boo sàgganul balaa ngoon, boo calculer li muy yor dina dépenser lu mu gàtt gàtt 1000 francs. Kon dañuy def rek ngir Yàlla. Waaye nag alquran dafa yàgg wàcc ci tuumranke. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi sos daara ci ragal Yàlla ak def ko ngir Yàlla, ak lu metti metti, daara ji dina dem ba yor sa lépp. Afaman ussisa bunyaanuhu ala taqwa minallaahi wa ridwaanin xayrun aman ussisa bunyaanuhu. Kon lu baax, maanaam foo ko sosee te Yàlla tax rek, yàgg-yàgg màggam day am njëriñ. Kon Maam Mor, ñu ngi la ciy ndokkeel, di ci ndokkeel tamit soxna yi nga xam ni ñoom ñoo la jàppale ci liggéey bi ba nga xam ni moo tax mu àgg fii.
Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Dañ doon feeñal suñ kontaante rek ak suñu mbégte. Ah, loolu rek a taxoon ñu jëloon kàddu, waaye sant nañ, gërëm nañ, di ñaan jaara daara ji Yàlla na ci Yàlla gën a rof barke. Ñu ngi sant ñëpp. Waaw, xam naa fi ngay fi may dama doon bañ a jël temps rek. Waaw. Waaw, dama doon bañ a xaw a guddal temps rek, mais bëgguma woon sama wax daanaka mu passé benn minute, 2 minute, pour ngeen xam ni kàddu gi kàddu teraanga rek moo tax ñu jël ko. Waaye dañuy wax ni xam ne ñun ku ci jël kàddu rek daanaka Baye Cheikh la ñuy xaw a xalaat ci yow lam daan wax. Xam naa ni ñeb ñebi ci rek la ñuy def. Kii tari na alquran ba mu jeex, dafay wax ni walwa ñett yoon la ñëw ci alquran. Ñu ne ko ban ak ban ak ban? Mu ni wal waalidaatu ak wal wasnu ak wal watri. Mu ni walwa ñetti gaay lañ ku leen boole guddee mbaa ndeer li way la. Maanaam boo boolee ñetti, boo commencé woon ci suba gi balaa nga àggal fajar dina jet wala nga jege ko. Wal waalidaatoo ngi laan, wal wasnoo ngi laaraaf, wal watri ca saari gone ya. Mu tegaat ci ni baat boo xam ni dafa aaya bu commencé ci ni, ni waxuma nii, waxuma ni, ni aaya bu commencé ci ni, loolu dara xëccul, ñetti yoon la ñëw ci alquran. Mu ni nisaawukum mi ngi laan, neamatan xamar, nisfahu ca mu zammil. Ñett yooyu moo ñëw ci alquran. Faneen foo ko gis dindil, wala bu ñëwee sama ginnaaw la ñëw boot. Mu tegaat ci mu ni nu goo xam ni dafa commencé ci nu baaru laaya. Xam nga ni baaru laaya laa waxoon, bii nu la, nu goo xam ni dafa commencé ci aaya, waxuma nu nu rek. Mu ni ñett la ñëw ci alquran. Mu ni nu saariyon ngi muumin, nu matteum luqumaan, nuzulan min xafuuri rahim ca saari gune ya. Ñett yooyu xam naa ni bu ko defee mu tegaat ci mu ni baatu linta. Xam nga linta ñaare nit mën na cee daanu. Linta ak bayata dañoo nuroo. Waaw, moo tax mu ni lintaa ngi gilaay, bayataa ngi jigéen, ñaddaar mi ñaar, ñoom ñaar ñëpp dañoo tàllalu. Day bañ nga taf ko tadron wala nga def ko tasaqeer. Lintaa ngi gilaay, bayataa ngi jigéen, bayataa ngi jigéen, ñaddaar mi ñaar. Jigéen nag mooy nisaay. Ah, mu daal di waxaat tamit mu ni comme niñ daan bindee ci kaamil yu njëkk yi, liif yu njëkk yi nga xam ni dama koy wax ni dafa mel ni comme yat boo tëral nii rek, moom lañ wax jaraan, jaraan baaru laaya. Kaamil yu njëkk yi ñu daan bind nii la daan tëddee, liif xëcc ko nii, bokkul ak liif yi nga xam ni comme tikkanti la. Mu ne jaraan baaru laaya ñi lañ koy tënkee xa ra wa ra, ñeent la ci alxuraan. Faneen foo ko gis bay boo nga dindi jaraan baaru laaya, xara waraay ndey ja man dooma guddeel. Mu ne xadirun amana mi ngi laan, radd man aatooni mi ngi njenge, wa oyooni axisiina mi ngi ci zaariyaat, raximan asfaqtu mu ngi ji daal. Faneen foo ko gis rek dindil. La waaxee woon tamit juy naar, ñett la ñëw ci alxuraan. Kon foofu la ñuy tënkee suñ kàddu yi, di ndokkeel ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Cheikh Mbengue, kaay fii. Mbokk yi, ci xitaam bi la nekk. Wàññil ma lii ñaata la, wàññi ko ñaata la loolu. Kon mbokk yi, ñi ngi woon ci tari Sëriñ Mass Mbengue. Ma wax ni daara ji def fi 2 at. Ñaata la? 2000 la. Man maa ko jox Mass Mbengue ci liñ ko doon laajal fii. Joxal ko yaayam mu téyel ko, na ko yóbbaale. Loolu man maa ko jox, moom lew na ko doom nag, mérito na moom it. Ah ah ah, bàyyi ma nee yaay ji da koy lekk de. Sëñ Alpha Mbengue ne yaayam da koy lekk. Bu ko defee loolu di lu am solo, macha Allah. Kon damay waxaat ne xale bi bi mu fiy ñëw 20 xisib ak 4 la am. Daara Baay Mor Fatim boobu la tàmbalee ba fer ijji, jóge fa dem daara Mbay Jenn, jóge fa dem Mbooro, jóge fa ñëwaat daara Baay Mor Fatim boobu, jóge fa ñëw ci yaa Zeyda, yaa Seyda soxna Zeynabu Cuun. Bi mu ñëw ci sunu loxo am na 20 xisib ak 4 yoo xam ne nii ñeent bi da ko àggale, waaye ci lu matul at la jàng 36 xisib. Waaw, 36 xisib. Bi ma ko waxee Oustaz Dame Xulle, waxoo Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye, ma loolu exploit la. Exploit mooy loolu ndam la. Ñu jóge fa ci loolu, dafa dugul at mu tari kaamil bi. Kaamil bi teel na ko ay yoon yoon, amu ci gàkk. Mais démb bi ko nit ñi wëree teel ko Ñi yoroon domaine scientifique bi nee na benn gag la am. Te yaakaar naa Cheikh Ahmed Sakhir Lo moo ni ki mokkal alxuraan mooy ki nga xam ba mu koy tari gag na 60 gag. Nee na képp koo xam ba ngay tari xisib bu ne gag nga benn yoon, yow yaa mokkal alxuraanu karim. Xale bi nag Fatiha, Baqara ba Naasi, dem bi ko nit ñi wëree benn yoon la ci, benn gag la ci am. Kon mokkal na mokkal gu rafet, yàlla na Yàlla fayal ñu ko, di lu am solo. Kon ñu bàyyi ko mu def xatmul Quran. Maa sama xatmu bi, xatmu bi, xatmu.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمورنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية، وميتة سوية، ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة، وخير الدعاء، وخير النجاح، وخير العلم، وخير العمل، وخير الثواب، وخير الحياة، وخير الممات. وثبتنا وثقل موازيننا، وحقق إيماننا، وارفع درجاتنا، وتقبل صلاتنا، واغفر خطيئاتنا، ونسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصر على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Waa mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di wax alhamdulilahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Di jaajëfal tàmbale ko bi paas ak Thiénaba TV, déjà Alpha Ibrahim. Xam tey ki nga xam moom la yebal ci caméra bi mooy bébé caméra di Pape Serigne Sarr, di ku am Pastef, macha Allah. Kon mbokk yi, liggéey bi yemb na. Loolu moo fi xewoon tey daara Soxna Ndeye Fatou Mboup di gis seen premier kaang, waaye Yàlla def na mu nekk doomu El Hadj Gora Mbeng mi nga xam tey mooy xalifa waa kër Baye Dame Mbeng ak Soxna Mbène Mboup, di sëñ Mass Mbeng, turandoom di Sëriñ Mass Mbeng mi ñëpp xam ci ay action sociale ci dëkk bi, macha Allah. Di ci ndokkeel El Hadj Ndiouga Mbeng mi nga xam ne daal yëpp ko xam, waaye seen rek Imam Mamor Mbeng nekk leen fi. Di jaajëfal soxna yi ne ci kër gi, di jaajëfal yaa Sayda soxna Xadijatu Mbeng ci liggéey bu am solo bi muy def, mais aussi di jaajëfal parents d'élèves yi, di jaajëfal dëkkandoo yi ak waaye defkat lu baax yi ak mbokk yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, macha Allah. Di woon seen mbokk Mamor Mbeng fii ci daara soxna Ndeye Fatou Mboup, ànd ko ak Thiénaba TV, la télévision des grands événements. Thiénaba TV, la télévision religieuse. Thiénaba TV, la télévision de Mame Ahmadou Ndak. Ki ne ci caméra bi di seen mbokk Pape Serigne Sarr, ñu koy woowee bébé caméra. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen daara. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soxna Maymuna Gueye Tawaf Voyage. Ku ne xam na soxna Maymuna Gueye mi yore daara Serigne Abdou Karim Gueye nekk ca Dakar, te ay gune yu bari mémorisé fa le Saint Coran. Yow mi bëgg a voyager en toute sécurité, nga bëgg a dem umra ji mbaa foo bëgg a dem ci biti réew, contactel Tawaf Voyage. Soxna Maymuna Gueye Tawaf Voyage vous ouvre ses portes pour vos billets d'avion, attestation de voyage, réservation d'hôtel VIP 5 étoiles, location de voiture, umra et Hajj, colonie de vacances, voyage de groupe ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Contactel soxna Maymuna Gueye Tawa Voyage, Dakar, Sénégal, ci 77 381 44 41 wala 77 620 66.
49 wala par mail tawafvoyage75@gmail.com. Ak soxna Maymuna Gueye, voyager devient facile.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.